Assane Sarr la, mu nga dëkk Amérique. Moom mu ne kii daal day dox rek di tàqale nit ñi, tàqale fu mu fekk ñaar ñu ànd tàqale leen. Tàqale ba nag imma si man-manam la wala boog si sëriñ la. Bu dee sëriñ la, la muy def daganut. Bu dee man-manam la itam daganut. Kon ñaar yëpp ala xadis sawa benn la. Kenn warta fekk ñaar ñu Yàlla boole nga tàqale leen, wala boog nit ki di liggéey ci barab nga fexe tàqale ko ak patron am. Loolu nag ñaare ci ñiy dem ci sëriñ di liggéey, koo xam ne danga bëgg palaasam nga liggéey ko mu tàqali ko ak palaas ba, wala boog patron ba bañ ko ba dàq ko, nga wëlbati ko liggéey patron ba mu bëgg la woo la nga remplacer ko fa. Kon tàqale nga ba pare door a boole sa bopp ak patron ba, wala bëgg a dem sa société ba wala sa bureau ba wala sa entreprise ba. Yooyu yëpp baaxul, ndax danga fekk sunu borom defar suuf si ba pare nga bëgg koo yàq. Yow yaay yàqu rek, waaye suuf si moom kenn mënu koo yàq. Kon nag yow Assane dëkk Amérique, tàqale nit baaxul, liggéey nit tàqale ko fa muy liggéeyee, fexe ba mu génn fa ba dootu fa mënatee jëblu,